Ko di leen nag jaajëfal ci ni ngeen fidèle ci it ni ngeen di suivre li nga xam ni moom moo di émission bi. Wax dëgg Yàlla, retour yi neex nañu lool, te it nag xam nañ ni it doon na loo xam ni it lu leen intéressé la, ndax itam jafe-jafe askan wi ku ci soobu ngir undi ci saafara, yéen sénégalais yi boo leen ci dugalee seenu loxo, seenu ko xalaat, du ñu def lu dul di ko daal di rafetlu. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jéggalu it appel yi ñu jot ni ki démb ci ñi nga xam ni ñi ngi doon wax ci wàllu ko serveur beeg yu ne daanaka daan ci jublu. Tey di ngeen mën a dugg daal di joxe seenu xalaat en direct ci émission bi. Wax leen ni nag tey moom moo di bés bu njëkk boo xam ni daañu waxtaanee sujet ndaw si. Tey nag kon tey duñ fi jóge te amuñu leen loo xam ne tënk nañ ko, mën ko teg ci loxol ndaw si, wala it ñu daal di koy wax ci noo xam ne doxalin ci nu mu war a def, wax dëgg ji am déet. Lu ci mënti am daal ak tey ji kon ci la ñuy wax ci bu mujj, ndax itam mooy fan bu mujj ci li ñu jox ci ay fan ci émission bi. Kon nag dañu leen di nuyu, di leen dalal ci seen plateau waxtaane ko. Ñi ma cay àndal saa su nekk rek dañuy faral bu waxtu wi jotee, bu ma tàmbalee ba def introduction, ñu nuyu leen ñoom it, ñu daal di soobu foofee jaar tàmbali waxtaan wi. Ndiaga Fall it, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Mantoulaye, macha Allah, soppe yu bari ñoo ngi may woo di la ziar. Di ziar Pa Ousmane Mouhamed Mbaye, maa ngi koy ziar fa mu nekk. Di ziar Sénégal gépp, di ziar Soxna Mati Gueye, Adja Mati Gueye ca kër ma Gueye, waaye di ziar tamit ki nga xam ne moom mooy ki Adja Aram Fall. Bari nañuy soppe, macha Allah, fu lim juum, ñoo xam dañuy suivre 100% émission waxtaane ko ngir njëriñ nga ci am.
Jaajëf kon Ndiaga, gannaaw yow dañuy daal di dalal Pa Ousmane, moom it ñu daal di koy nuyu, dalal ko jàmm ci seen émission waxtaane ko. Pa Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Mantoulaye, di delloo nuyoo bu baax a baax baax, di la fay, di la ziar baax, bi nuyu Fall Ndiaga ko nekk kees gi, di ko ziar baax a baax baax. Moom santam dafa neex, moo tax dem ma koy tagg, ndax moo ko soxna see boo ko sant, xam nga àjjana Fall la sant. Soxna si xam nga Mantoulaye moom lay woowe àjjana.
Waaw, noonu nga koy woowe. Waaw, loolu moom bëgg naa ko nag.
Teewul nag dana am yeneen soxna, mais àjjana laa koy woowe.
Loolu nag moom bëgg naa ko ci
Wallaay ndeysaan, di ziar waa Sénégal gi yëpp. Waaye di ziar sama sëriñ, sëriñ Mor Kanji ca gin ginnaaw, sëriñ Mouhamed Niass ca Lew na, du ma ko fàtte. Waaye di nuyu waa Touba ñëpp, suma sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sarr ca usine benn tali. Ndey ja bàjjan Ndey ja mi ngi leen di nuyu, da leen di seetaan yéen ñëpp. Di ziar waa Touba ak ñëpp. Soxna Mantoulaye, ni nga téye émission bi dafa neex. Keroog kii mi ngi koy wax, sama waa ji Fall Ndiaga Yaram, Ahmadou Fall Seer Ndiaye. Macha Allah, moo tax dama naan la ku lay séntu Fass Mbao du la fa gis. Yow doo jaar Fass Mbao.
Ah.
Doo jaar ci embouteillage, à péage lay ngay jaar. Waaw, kooku nag moo la tooñ ba fi sa kase door sa kase bàyyi sa signature.
Loolu Loolu neex
Macha Allah, am na bu ñu tukkee ñu namm leen, bu ñu wootee ñu wuy leen, bu ñu waxee ñu déglu leen. Da nga caa bokk rek, Yàlla na Yàlla fal la ci cat ni mbaam muccee ci tabaski. Di ziar neex soow foofu ca Touba, Seex Saw nuyoo baa ngoog. Waaye tamit fi ma jaar fii nag, sa nijaay la xaw ma sa maam Alaaji Onge moo ko joxoon.
Ah, tonton Onge Diagne.
Onge, waaw, Onge Ndaraw Diagne.
Ah, baayu Ayda.
Waaw, baayu Ayda.
Sama nijaay.
Moom la waykat ba di way maam bu daan ko onge ana nga doomi Ndaraw ana nga.
Onge Seneba.
Wala nde Onge Seneba borom Cambérène, di ko ziar baax a baax.
Ah, dama la bëggoon laaj sax Pa Ousmane foofu lee ci grand boubou, ndax itam wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Cambérène la jóge.
Cambérène la jóge, moo tax weex na nag.
Waaw, weex na.
Mooy suñu bàkk.
Appel ba la woon.
Ah, mooy suñu bàkk de, mooy suñu bàkk, weex bii.
Yéen du ngeen xuloo borom chaise, du ngeen xuloo ci wàccal ma toog, yéen ci suuf ngeen di toog, suuf su nooy nepp, macha Allah.
Te duñu taq.
Te buñ jógee set, buñ jógee set.
Sol yu weex, sol yu weex te duñu taq.
sol Buñ toll naan laay laay la laa.
Ndax wax dëgg Yàlla ñoo rafet diine, waaye mu ngoo kon nag Pa Ousmane, ni nga duggee nag ci diine gi neex na ma lool, ndax itam ku laal Seydina Limaam rek da nga yëngal sama xol. Mu ngoo kon nag dañuy daal di tàmbali ak waxtaan wi. Xam ngeen ni it semaine bi yëpp ñu ngi daal di aborder benn sujet bu am solo, sujet boo xam ni kon mën nga jëm kon ci ay mbir yoo xam ni it ci wàllu ko doomu aadama la, ci dundinu ko doomu aadama la, ci li xam ni it jafe-jafe la jëm ci askanu ko réewum Sénégal. Xam ngeen ni jafe-jafe la boo xam ni dañu ko andil fii, ñu daal di koy def ci sunu façon, ci sunu mënin, ngir ngeen gën koo comprendre, muy loo xam ne doomu aadama moo ko dund. Thème de la semaine la, ñu koy daal di waxtaanee ci li nga xam ne moom moo di waxtaanee leen ko. Dañ koy daal di teg rek li nga xam ne moom la ñuy tàmbali altine léegi, di ko daal di dëgtal suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu daal di ci imprégné waat bu baax a baax ci sujet bi. Wax leen ni kon mën ngeen woote ci kanam tuuti ci 88 628 89 90, ngeen bës 2. Am na it benn numéro international boo xam ne daañu ko affiché ci kanam tuuti, maam si dina ko def. Su ko defee kon ngeen mën daal di dugg ci waxtaan wi, daal di séq ak ñun li nga xam ni moom moo di débat bi. Tey téléphone bi daañu def kéem tolluwaay kàttan ba ngeen mën a dugg en direct, ndax itam ñu ne yéen ñoo war a séq débat bi, mën a séq waxtaan wi, ngeen jox seenu xalaat ngir ñun tamit ñu daal di mën a jox li nga xam nit kon moom moo di xalaat wi jëmale kon ci li ñu mën a tënk jox ko soxna si. Kon ñu daal di dem xool li nga xam nit moom moo di thème bi, daal di ñëwaat léegi ci plateau waxtaane ko.
Be te dafa am tey lu mu fi indi quoi. Maa yow, depuis combien de temps ñuy génn?
Yàgg na, yàggul.
Cela fait 3 ans. Et puis dama programmé woon 3 mois ma takk la. Mais depuis lors, heure bu ma la waxee mariage nga may wiiri wiiri naan ma tey suba, gannaaw suba. Et maintenant j'en ai ras-le-bol vraiment. Xam na laa bëgg ñu mettre tout au clair maintenant. Nga wax ma sama mariage man ak yow lan moo nekk ci biir ma xam, parce que ay mag lan doon tun ay xale. Su ne arrangé wu la, kenn ku ne dem xool leneen vraiment.
Cheikh Abdou, gis nga am na loo xamante ni soo ma koy wax da nga yëngal sama xol, n'est-ce pas? Xamoon nga ne amoon naa jëkkër.
Si, xam naa loolu.
Gis nga sama jëkkër jooju, fekk ma may fox, fekkoon ma may taxawaalu, fekk may ci baar. Dama nekkoon ak sama mag kaw la mu fay sëy, mu ñëw foofu di fa fréquenté. Yàlla def mu gis ma fa, bëgg ma, takk ma, may sëy ak moom, di ko muñal nag suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla def amu fa doom, mu topp ma di ma xas guddi ak bëccëg. Ay mbokkam topp ko, takkal jabar, takkal jabar. Gis nga mu takkee jabar, lu nekk teg nañ ma ko, wax ju ñaaw ju nekk teg ko sama der. Cheikh Abdou, Yàlla dogal mu jël ëmb, ma jël ëmb. Waaye keroog bi ma demee hôpital, ñu wax ma ko, xamal ma ne damaa biir, ma kontaan lool, dem sama kër jëkkër pour fas na ko wax dëgg. Gis nga bu ma demee kontaan di ko xaar, keroog nu mu dugg ci biir kër gi. Am doom nag, may damay dem ci xew la. Wante gis nga ma demee ci xew la, ma xool ci këram, mu xool ma, ma am lu ma yëg sama yaram. Ndeke jëkkëram ak sama doom
C'est pas vrai.
Man nan lay def? Ana nan lay def ba duma ñàkk sama doom? Ndax lii bu ma ko waxee ma ñàkk naa sama doom. Cheikh Abdou, ak doom nu mu neexee ci xol, man nan lay def?
Ok.
Man fan laa jëm? Lii tax na góor gu ma gis dama yaakaar ne góor yëpp a yam.
Aduna worima halkare fuɗɗi.
Cheikh Abdou, man nan laay def?
Li la dal métti na trop, waaye lépp lu Yàlla wàcc lu ne dina am solution. Lii dinañ ko waxtaane.
Kareli koy ɓeydima miskineɓe ngoni.
Moo tax it moom la ñuy waxtaanee ci waxtaane ko, moom la ñuy waxtaanee ci plateau bu Sen TV, moom la ñuy waxtaanee ngir jéem a wutal soxna si solution. Wax naa leen altine ak tey ñi ngi daal di teg li nga xam ni mooy sujet bi. Ndaw si nag leen lay xaar ci ñun muy solution. Te it yaakaar na ci ñun, wax naa leen ko yéen téléspectateurs yi ak internautes yi, yaakaar na ko ci yéen. Kon nag Mame Sidi, ñu daal di jéem ci kanam tuuti ubbi téléphone bi ci 88 628 89 90, suñ si gën a mën a focaliser woo tey, tey it mu gënal ñu, ndax itam yaakaar naa ni tey jii moom moo di deadline ni ñu koy waxee ci tubaab, ngir nag fixer li nga xam ni it kon moom moo di rendez-vous bu mujj ak sujet ndaw si nii. Te it nag buñ ko jógee war nañu xool lu ñu taataan ngir mën ko jébbal, teg ko ci loxo moom ndaw si. Laataa ñuy sóobu ci waxtaan wi, dañuy dalal keneen koo xam ni daa ngeen ko tàmm di miin ci plateau waxtaane ko. Tey jii nag ngeen koy tàmbalee gis altine ak alxamis, mooy toog ci suñu wet seq ñun waxtaan wi ci lépp loo xam ni ay sujet la, ci lépp loo xam ni waxtaan la, ci lépp loo xam ne jafe-jafe la. Ñu ànd ak moom ak téléspectateurs yi, internautes yi, xool niñ ci andee saafara. Adja Ndak lay wuyoo. Adja Ndak, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sénégal di la dalal jàmm, man it ma lay dalal jàmm ci plateau Sen TV.
Antu, man tam maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Fall ma fekk ci plateau bi ak Pa Ousmane, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñoo saxoo di seetaan la Sen TV ci émission bu mag bi ñuy wax waxtaane ko. Ñuy nuyoo rek, après ñu defaat tour de table, ñëwaat ci sujet bi.
Yow, ci yow laay commencé sax, ci yow laay tàmbalee gan ganale, comme tey yaay ci gan gi, ndax ñun ñii altine tey ñi ngi daal di séq li nga xam nit moom moo di waxtaan wi. Dama lay njëkk xalaat sa impression bu njëkk en tant que jigéen, en tant que yaay, en tant que soxna, naka nga gisee sujet bi? Ndax ñu nit débattre nañ ci boobook tey, jaarale ko ci soxna si moo def erreur wala deful erreur, ndax li mu nëbb ëmb bi jëkkër ji, waaye tam ci jëkkër ji moom mi ko doon toroxal, fan la responsabilité am toll ci mbir mi, waaye tam ci famille ndaw si ñi nga xam ne yëg nañ ëmb bi te mosuñoo dem informer jëkkër ji, seen degré de responsabilité fu mu toll ci mbir mi. Fa ñuy mujjee nag mooy ndar képp ci loolu laay xaar tey jii téléspectateurs yi wax ci, mooy ndax ndaw si dafa war a wax dëgg ji doom ji, am dafa war a tas sëy bi rek daal di noppi ngir bañ leneen am te lu ci mel ni xarom déet. Tey yow sa impression ci li ma la tënkal yëpp lan la?
Waaw mantu, xam nga sama impression mooy jigéen rek ak koo mën a doon, ngay mag di xale wala ngay góor, foo mën a nekk rek, boo seetaan nii li sa yaram dafay daw. Da ngay jaaxle, da ngay jaxasoo, da ngay dem ba tiit sax. Ndax sëy nag, suñu ko tënkee li sama borom régi ci sëy d'abord, bala ñu ci mën a indi solution, mooy ñu xam illay sëy lan moo ko indi. Parce que sëy buñ ne alxayri rek mooy am nga yiw. Yiw nag mooy jàmm. Kon sëy jàmm lañ ci séntu, jàmm lañ ci yaakaar. Su fekkente ni sëy am na nag, ñaar ñiy wañ dentante yi di wéet di waxtaan, ku ne di wax sa morom sa xol, suñu violé intimité bi rek mooy kenn ku ne am na ku ci xañ sa morom jàmm. Soo ko xañee jàmm nag, mu daw génn ci biti. Xamoo ci biti nag lan lay dajeel. Moo waral lu mel nii. Parce que war nañu indiwaat ci suñu xel ni nit warul sëy ci lu légère, lu oyof. Sëy war nga ko càmbar ba xam fi ngay dugg fan la, ki ngay dugal kan la. Parce que nit su wéeruwul yomba ba max. Te jigéen dafa sensible, jigéen dafa fragile, jigéen dafay denc benn sutura ak benn sac interne boo xam ne Am na loo xam du ko bëgg a génne. Yaayam sax di ko xam, waxuma la ak jàmbur ci biti. Kon mu nekk man sujet bu doy waar boo xam ni yaatu na. Liñ ci mën a jàngat bari na, mais kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Parce que tey bu fekkoonte ni jëkkëram daf ko dalal ak état d'âme bu mu mën a indi, indi ko ci jàmm, laaj ko lan la wax ak lan la bëgg ak lan la koy doyee. Kon foog naa ni duñu àgg fii. Kon am na ci part de responsabilité boo xam ne que moom dana ko gàddu ba ilaa yawmil xiyaamati. Moom ko jigéen kii daw dem ci jaxasoo, ci gàtt xelu doomu aadama, mu daw dem, amul fu mu jëm, nëbb ëmbam, nëbb léppam ngir suturaal doomam. Ndax ëllëg xas, te tey dem na ba xas wi gën a siiw, gën a yaatu, parce que ki mu doon yiiral sëy na ak càmmiñam ba am ci doom. Waaye nag léegi dañuy taxaw seetlu, ñu xool su ëllëgee naka la ñuy nekkee ak suñu ay way dencante ci biir kër. Jàngat la. Li tax télé bu mag bu toll ne la Sen TV indi débat bu mag bi nga xam ni yaatu na, lu ne mën a ci génn. Ci yar, ci diine, ci ngor ak jom, loolu lépp dafay tënk dund nit. Pour nga xam su dara ñëwee ci sa kaw, noo koy attane, noo koy téye, ak noo koy seggee, ak lan nga ci mën a jëlee comme solution. Parce que bu ñu meree xët-xëti rek def erreur. Soo meree génn daw dem def erreur. Góor mën na am gàtt xelu, toll ci diggante seetoog fi jabar ji ñu toogee bay sax. Foofu boo amul fit doo fa toog. Waaw, boo fa toogee nag da nga fay toog ak dignité ak ngor, ak wannaale sa naqar pour bu ëllëgee nga mën a am solution ëllëg. Loolu daal laa xam ne mantu ma ubbee ko ci sujet bu mag bi nga indi. Di la ndokkeel, di ñaanal Yàlla ñu àggale ak suñu sago. Parce que lii la Sen TV def, loolu la société bi soxla. Indiwaat nit ñi, jàngal leen ñu xam fan la ñuy teg. Parce que dafa mel ni que nit ñi dañu réer. Kenn ku nekk yaa ngi génn daw fu la neex. Amatul ngor guy tënk jaam ñi. Amatul diine, amatul dara loo xam ne war nga ci seet sa diggante ak sa borom. Wala ki nga xam da nga ko jële kër ndey kër baayam indi ko, war ko dalal, war ko mettre à l'aise, mu sëy ak yow, ngeen war ci am njaboot bu leen mën a yor ëllëg. Moo tax suñu mag ñi loolu la ñu rawee woon. Dañu amoon fu ñuy daw di fa làqu. Koy daw di wax de yaay diw, man de nangam daf ma dal ci sama néegu sëy, nu ma war a def? Damaa bëgg a daw dem takk samay bagage bàyyi ko. Mun la déet, dawal nga dem toog nga muñ, dawal nga dem toog nga xaar Yàlla. Te loolu nag ndax ragal ba dafa daw dara fekk ko fa. Kon sujet bi daal mantu lu doy waar la. Lu ñu war a indi ñun ci charte bu nekk ci éducation de base, ci doxalinu nit ak nawleem, doxalinu jigéen ak borom këram, doxalinu góor surtout moom mi nga xam ne dana la jël dénk la, jële ko kër ndeyam ak kër baayam, indil la ko, jox la ko pour nga mën ko tette, tane ko, teg ko ci yoon, encadré ko, couver ko ba mën faa am dara. Loolu daal laa xam ne mantu pour un premier temps maa ngi ko ci xalaat di ko ci wax, di jox ñoom Pa Ousmane ak Fall ñu jàpp ci ba xam nu wàlleen di mu jëg bëtam.
Xalaat bi am na solo, wax dëgg Yàlla am na solo. Waaye nag li nga xam ni wax naa ko léegi mooy téléspectateurs yi tey jii nii soxla nañ bu baax a baax seen xaalis ngir ñu mën a tënk, ngir ñu li ñuy wax njaga soo détaillé ba pare am na loo xam ne da nga koy daal di tënk ci këyit, résumé ko ngir mën ko teg ci loxol soxna si. Wax ni mën ngeen ci participer 88 628 89 90 ngeen bës 2. Waaye Pa Ousmane, li ma ci gën a amal solo si subaak léegi maa ngi koy wax ci sama ay discussion, mooy léeg-léeg dañuy wax ne yaay wala waajur sax en général doj la, te doom it nen la. Bu doom dalee day toj, bu waajur dalee doom toj. Quel que soit alpha, doom moom moo di mooy ki nga xam ne mooy yàqule bu dalee ci kaw waajuram. Waaye léeg-léegi dañoo gis ne jamono jii man de dama seetlu, am benn seetlu constat boo xam ne dama ko def, mooy waajur yu bëri dañoo ameel àq seen doom. Bari na ci, te ci situation bi da koy gën a firndeel, dañoo ameel àq seen ñaari doom yépp sax laa wax. Te yaay jeeg baay ji ñoo ko joué.
Waaw, ñu bëree bëri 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 ci ñi nga xam ne ay papaay lañ, waaye duñu ay waajur. Waajur day waajal doomam. Waajur waaj day waajal doomam. Waajur day waajal doomam ba ëllëg macha Allah bu juddoo àq du ko yore àq. Xam nga yëm saa waajur ñi am na xam ne ñuy jur pare amal seeni doom àq, ñoom seeni doom ñu amal seeni baay àq, dafay am. Bu nekkee nag sa doom waa macha Allah ki la jur moo la amal àq yu dul jeex nag, boobu da dootul tuddati waajur. Waa dootu nekk du doj sax, witteen lay doon. Dañu am ñaar ñu am diplôme yar ñu boole leen, bu waa lii du xew. Ñaar ñu am diplôme yar la ñuy boole, préparé leen. Moo tax alxuraan ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi, waaye wala zi xabusa la yaxruju illaa nakida. Kon dañuy préparé ñaar, bu ñu amee ëllëg ñu am macha Allah doom yu baax. Ndax ku góor ki li mu wax dof la, waxi dof la. Yow sa jigéen sa soxna woo la nga ñëw ne ko mu la nuyoo, moom mun ko séqu ma ak yow nuyoo.
Sequma ak yow nuyoo. Mooy keroog Fall mi ngi koy wax. Nga ne sequma ak yow nuyoo ko ab dof la. Gis nga kon bu ñu jëlee nit nag ku nite may ko macha Allah ku jigéen dana ko mën a yor ba ëllëg yor ba dana baax lool. Li may digal ndaw si mantu moo di day muñ dong. Ndax muñ a fi sës, ndax lépp moom moo ko waral. D'accord, ku góor ki am na ci responsabilité, mais lu ëpp moom moo ko waral. Kon moom day muñ, ndax deretu bopp mënta mooy mbagu borom, kon na muñ. Ndax inna laa maa sabirin. Waaye tamit ku nga xam ne moom lañu réeraloon ba mu sëyee ki nga xam ne ñoo bokk moom benn papa, kooku nattu la. Diggal ndox mu defu ko te nattoo di kerkeraani awliya yi day nattu la, nañ leen ko wax. Ak ni ñu leen ko war a waxee nag, wax bu macha Allah bu jaar yoon mu gën moo gën. Nattu la kii na muñ. Waaye tamit waajur yi li ñu ci mën a tiir nag mooy waajur yi nañu xool ëllëg ñi ñuy mayee, ëllëg nañu xool macha Allah ñu boole ñi war a ànd, ñi am diplôme yar, ndax dof boo ko mayee jabar ëllëg des koy réccu. Keroog maa ngi naan la démb nee naa la dof bu jigéen du sëy, waaye dof bu góor moo gën a bon foofu mantulaay. Dof bu góor ba dafa dem liggéeyi maçon ñëw, jabar ji ne ko demal jëndi cere waa kër gi ñu lekk sa doom yi. Mu dem ca mère Ndeye Ndiaye ca bitigu lakkaram ne ko jaay ma cere 300 yii nii ndax moom lañ ma fay. Mu ne ko fu ma koy def? Mu ne ko def ko fii. Mu sotti cere ja fii ba mu fees, mu ne ko des na rek, mu ne ko li ci des def ko fii. Mu def la ca des fii, mu àgg ba ca soxna sa ne ko cere ji lii dong la, mu ne ko ak lim defoon fii cere ja jeex. Jigéen ne dof bu góor ak gën a bon yëpp. Kon nañ xool bu baax ñi ñuy may
Wallaay, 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 wallaay.
Bu ko may sa doom, ndax jikkoom la cay jur.
Wallaay.
Kon nañ préparé bu baax, loolu da cee am solo.
Am na ci solo.
Ndax tamit jigéen ñi tamit mantulaay ni ñuy muñ, ndax dañuy muñ, ndax muñ dafa am solo bu baax a baax a baax, ndax muñ muñ laa xam ku muñ muñ te cere ju neex jigéen ju baax a koy mooñ, réex réex la naa ku reqateeti yaa moom ku aja bañ ku seenu kaw far naa luum.
Kon 88 628 89 90 ngeen bës 2, am na ku nekk ci ligne bi, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Allo.
Maaleykum.
Allo.
Allo.
Maa ngi lay nuyu soxna si.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Ndar.
Ndar, ndeysaan, ñu ngi nuyu waa Ndar yépp.
Ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Émission bi nag suivre naa ko, metti na lool. Man sama jàngat mooy, ndaw si boo déggee li mu wax, metti metti gi yëpp jëkkëram a ko def. Ndax xoolal nga nekk ak sa wujj, mu naan la li ma lay fase jéggal li ma koy wax. Fu la première metti metti commencé. Deuxièmement, nit ki nga dina toll toll foo xam ne gis nga lii ku ko dund rek xamoo ko, ku dundul metti rek xamoo lii.
Wallaay.
Mais nit dina dund metti metti goo xam ne li ngay def doo ko sa xam.
Wallaay.
Ndax ku nekk bu doon sa sago boo juree sa doom gis mu gis baayam. Tey situation bi fii mu toll, man de li ma koy conseillé, tas di leen xool mu wër na say doom sëy bi muy sëy jaaduwul. Loolu nit mën ko dund. Mais nanu woote toog penc, woo ay mag, woo ay kilifa, teg leen siraatal mustaqim. Am na xam ne foo xam ne fu leen fa jaaree rek daañu mën a dem, sëy bi dina mën a tas te du am benn problème, kenn ku nekk comprendre, ndax ay jullit lañu. Ku góor ki jullit la, ku jigéen ki jullit la.
Yow da nga ànd kon ci ñu wax leen dëgg ji.
Waaw, man dama ànd ci ñu wax leen dëgg.
Wax leen li am.
Waaw, wax leen la am, ndax dafa am loo xam ne mënul continuer. Mënul continuer, mënul continuer, ndax daal ñun ñëpp ay jullit lañu. Dafa am loo xam ne mënuñu ko continuer, mun ah ku mel na man de mënu ko def man. Bon nag je préfère ñu woo leen, teg leen, waxtaan ak ñoom ci diine, wax leen li am rek dafay jeex. Te ñun ñëpp ay jullit la, ñoo xam ne nag Yàlla mooy tege natt te teg na leen ko, bon nan ko nangu rek, te xam ne ñoom tam defuñu ko ngir seen coobare. Da Yàlla moo ñëw ak programme am, ndaw si defu ko ngir coobareem, xale itam sëy na ngir def lu leen neex. Lii la Yàlla dogal. Bon nag nan nangu rek, delloo sa waat suñu xel sa Yàlla. Jërëjëf.
Ndeysaan, ñu ngi lay nuyu, sa xalaat rafet na lool soxna si. Sa xalaat bi rafet na lool, ñu ngi koy rafetlu, di nuyu waa Ndar yépp ak képp koo xam ne it fépp ci Sénégal mi ngi daal di suivre waxtaane ko. Wax naa leen yéen it seen xalaat tey dañu ko daal di soxla lool. Waxtu bu mënti doon woote leen ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, daañu dagg waxtaan wi daal di leen di jël, ndax itam li ñu bëgg mooy tënk naka la soxna si war a doxalee ak itam njaboot gi, wax dëgg ji wala mu ñàkk koo wax, xool nu mu tasee sëy bi. Ndiaga, balaa ñuy dem léegi léegi ci page publicitaire ci xaajeelu émission bi, bëgg naa it fa ma laaj Pa Ousmane, ma laaj la fa ci responsabilité parents yi. Tey bari na ci ñoo xam ne, te it wax naa ko démb, damay xëy suba ba ngoon du ma dégg lu mu néew néew muy benn yoon sax di nga ci dégg ab xale bu góor wala xale bu jigéen bu ni la sama waajur def na ma lii, sama waajur def na laa, tey moo tax ma mel ni wala moo nax laa. Donc waajur yi tey jii nii, est-ce que bariwul ci ñoom ñoo xam ne amel na àq seenu njaboot, misaalu sujet bi nga xam ne moom la ñuy traité?
Jërëjëf Mantoulaye, bari na yat bu dal ab xale. Ba xale bi di yuuxu tey, deret gi sal, deret gi sangu ko. Fekkewul commencement histoire ba, fekkewul jeexaayu histoire bi, waaye conséquence histoire bi tey ci boppam la yenu. Te dal na tey xale bii. Mooy ca sëy ba juddoogul, coow la fa la tàmbalee woon. Ca sëy ba ci la wax ji tàmbalee woon. Ca sëy ba, ca divorce ba, ci la ñu nëbb nëbb yi ba moom mu judd ci ba war a tey am buntub àddunaam. Ngir ubbeeku ci néegum sëy. Tey ji ne yat bañ doon yat ba yat ya ñu yoroon. Muy ñaari waajur yañ doon xeexee. Dalu leen de. Tey doom ji la dal. Kon àq day daal di am ci waajur. Xam nga yonent bi ndeysaan du juum mukk. Ndax Yàlla dimbali na ko. Wax na ni sa mbokk day bu tooñee da nga koy dimbali, ànd ak moom. Da nga koy farle. Ñu ni ko ci naka? Mu ni da nga koy wax dëgg. Doo ko sotle. Mu ni da nga koy jàppale ci wax ko dëgg.
Sot baaxul, yëfu naa féq
la. Waaw, yëfu naa féq la. Gis nga bu xale bi ñëwee woon, mbokk yi dimbali ko ci wax ko dëgg. Ni ko nag na nga xam ni lañ la doon tuumaal ni mënoo faa am doom, tey Yàlla jox na la dëgg, mën nga faa am doom. Nan moom it na xam ni hôpital nga jóge woon. Mais dafa am beneen sew-sew bu fa am bala ñoo dem ci page publicité bi. Moom mooy da daan tàggoo cim xel. Chaque jour muy tàggoo ni xaar ma dem hôpital. Chaque jour may dem xaar ma dem hôpital. Xam naa ni sax tàggu jëkkër ji ci damay dem hôpital, damay dem hôpital, dem na ba soof ko moom. Ba nga xam ni yaakaar bu tas googu, heure bu ñëwee muy mu doon bulletin bu vide. Tax na bu dee demati hôpital mën na am dootul tàggooti. Xëy na génn boobu di dem ak dikk sax fiiraange ku góor mën naa Fiiraange ku góor mën na caa juddu.
Mën na caa juddu, lépp a ngi ci.
Mooy fan yi gis naa ni sama jabar jee ngi dem te duma tàggu. Mu ñëw ni ko ana nga, fekk moom moo ngi fiir ba newi. Mu ñëw rek mu explosé ko. Fiiraange mën naa tax xale bu góor explosé. Nañ ci bàyyi xel. Mais daal li ma lay mën a wax mooy que waxtaan ak say doom. Am na secret yoo xam ne boo ko ko waxul fañ ko koy waxee du baax. Te moment bii moom mooy doom ak ndey, communication da caa baax.
Ma dagg la foofu Njaga, jël ki nga xam ni moom moo nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi ak fooy wootee?
Man maa ngi wootee Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay. Ayca.
Damaa leb tur bi nag.
Waaw, ayca.
Mantoulaye, seen émission bi am na solo. Am na solo lool fa tabarakallah, macha Allah.
Jaajëf.
Ah, ndaw si nag man li ma koy digal mooy na ko ko wax.
Mu wax ko.
Waaye na xool nu mu ko koy waxee. Parce que tamit nëbb bi du continuer. Bu ko ko waxul nit dana ko ko wax. Te nañ ko koy waxee bu mu xam. Kon na ko ko wax. Maa ngi nuyu ñi toog ci plateau bi yépp.
Ñu ngi lay fay.
Pa Ousmane. Di nuyu bu baax Ndiaga Fall. Di nuyu soxna si toog foofu.
Dëgg la.
Di nuyu sama fan nag Mouhamed.
Mouhamed
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di leen bëggee yéen waa Sen TV yépp.
Ndeysaan.
Waa Zik FM. Jërëjëf.
Jaajëf, di nuyuwaale waa Pikine yépp. Ndiaga, dafa mel ni nekkoon nañ fa am solo.
Gis nga ndey da daan woo doom Mantulaay. Adja ñu day dalal bu baax, macha Allah.
Adja Ndak.
Adja Ndak ñoo ngi lay dalal bu baax a baax a baax. Gis nga ndey daan na waaw noonu la nañu dugg, ñoom ñoo moom émission bi.
Dafa mel ni am na keneen ku Dafa mel ni dem na ci Ndiaga.
Ndey da daan woo doom ci biir néegam, nettali ko tuuti li mu dund ci kër gi. Xam nga lu mu ci jublu? Pour mu am jom. Da ko daan nettali ba xale bi muy nettali du bëgg dégg loolu. Parce que fekkewu ko, mais xale yaayam moo ngi koy nettali pour roof ko jom ni ko kat lii ma xas yii ma dégg ci kër gi, coono yii ma dégg ci kër gi, yaa taxoon. Bari na kër yoo xam ni bi seen boroom kër yi di faatu ab zeng la woon. Waaye jom moo tax tey ñu étage ko. Xam nga jom yooyu fan lañ ko jëlee? Ci histoire boo xam ne xale bu góor bi nettali nañ ko wala xale bu jigéen bi nettali nañ ko, mu fas ko ni sama rangooñi yaay barki démb yee, li ma ko mën a fajee mooy yóbbu ko Màkka. Li ma ko mën a fajee mooy dugal ko ci ab immeuble. Tey xale bii tamit bu ko yaay ji woowoon ni ko dey meroon nañu ñun ñëpp, mer gi ñu mer ba taxoon tey ñu nëbb la sa baay, sa baay a ngi fii ci dëkk bii. Li ñu bëgg nag moom mooy àq gi, moom mooy du ñu dee mukk te xamoo sa baay. Dem waxtaan ak baay bi. Tey mënoon naa am moytu googu bu demee fekk fa ay doomi baayam maari day taali alhamdulilahi. Fii ci Pikine dafa am koo xam ne ñoom ñaari xale yu jigéen yu bokkoon benn classe.
Ñaari xale yu jigéen yu bokk benn classe, benn classe. Doon ay xarit. Ba benn bis muy wër papa ji ba ñu wax ko kër gi papa ji, mu ànd fa ak mag dem fa. Bi mu demee ba nuyoo, xale bu jigéen ba mu bokkaloon classe moo génn accueillir ko. Ñu nuyoon te waxtaan, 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 waxtaan. Yow looy wut ci kër gi? Mu ni ko diw laay seet. Maanaam adresse bi ñu ko jox magam la. Ne ko koñ ba boo fa demee turam, mu ni ko xaaral, dafa nekk ci salon bi. Ñu andi ko, ñu toog waxtaan. Mu ne ko xaaral, sama papa léegi mu ñëw. Biñ ñëwee ñu waxtaan, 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 waxtaan ba si yàgg mu leen pourtant de diw mii man ak moom ñoo bokk classe. Ñu woo ko. Ndekete yoo ñoo bokk benn bàyyi. Deret googoo leen gendale woon ci benn banc.
Deret
deret du réer. C'est-à-dire que communication dafa baax. Coow li ñi ngay déglu ñëpp, Mantulaay, mooy nañ ko waxtaane, nañ ko ko wax. Moo gën sëy ba tas, jàmm ni ñooy.
Façon bi dafa bëri, façon bi dafa bëri. Jéggalu rek, dañu war a dem page publicitaire, waaye nag maam Sidi, ma ñaan la ko rek tey moom nga ofal ma rek pub bi tuuti ndax ñu mën a continuer waxtaan wi, ndax itam yaram yi tàng na te it nag dañoo nekk foo xam ne dafa am solo. Mais nag Adja Ndak, Pa Ousmane, ngeen baal ma ko rek laataa ñuy sóobuwaat ci seen xalaat. Ñu dem yëraat sujet bi, tegaat ko pour nit ñi gën a imprégné wu. Ñu ñëwaat léegi ci plateau bu ko defee ngeen mën a continuer waxtaan bi. Maam Sidi, maa ngi jéggalu.
Waaye lan la?
Macha
Be te dafa am tey lu mu fi indi quoi. Maa yow, depuis combien de temps ñuy génn?
Yàgg na, yàggul.
Cela fait 3 ans. Et puis dama programmé woon 3 mois ma takk la. Mais depuis lors, heure bu ma la waxee mariage nga may wiiri wiiri naan ma tey suba, gannaaw suba. Et maintenant j'en ai ras-le-bol vraiment. Xam na laa bëgg ñu mettre tout au clair maintenant. Nga wax ma sama mariage man ak yow lan moo nekk ci biir, ma xam, parce que ay mag lan doon tun ay xale. Su ne arrangé wu la, kenn ku ne dem xool leneen vraiment.
Cheikh Abdou, gis nga am na loo xamante ni soo ma koy wax da nga jëngal sama xol, n'est-ce pas? Xamoon nga ne amoon naa jëkkër.
Si, xam naa loolu.
Gis nga sama jëkkër jooju, fekk ma may fox, fekkul may taxawaalu, fekkul may ci baar. Dama nekkoon ak sama mag kaw la mu fay sëy, mu ñëw foofu di fa fréquenté. Yàlla def mu gis ma fa, bëgg ma, takk ma, may sëy ak moom, di ko muñal nag suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla def amu fa doom, mu topp ma di ma xas guddi ak bëccëg. Ay mbokkam topp ko, takkal jabar, takkal jabar. Gis nga mu takkee jabar, lu nekk teg nañ ma ko, wax ju ñaaw ju nekk teg ko sama der bi. Cheikh Abdou, Yàlla dogal mu jël ëmb, ma jël ëmb. Waaye keroog bi ma demee hôpital ñu wax ma ko, xamal ma ne damaa biir, ma kontaan lool, dem sama kër jëkkër pour fas na ko wax dëgg. Gis nga bu ma demee kontaan di ko xaar, keroog nu mu dugg ci biir kër gi.
Am doom nag, man damay dem ci xew la, wante gis nga ma demee ci xew la, ma xool ci këram, mu xool ma, ma am lu ma yëg sama yaram. Ndeke jëkkëram ak sama doom ñoo bokk benn baay.
Non. C'est pas vrai.
Man nan lay def? Ana nan lay def ba duma ñàkk sama doom? Ndax lii bu ma ko waxee, ma ñàkk naa sama doom. Ci Abdou ak doom nu mu neexee ci xol. Man nan lay def?
Gila mbayruɗa.
Man fan laa jëm?
Julɓe cunima. Gila mbayruɗa.
Lii tax na góor gu ma gis dama yaakaar ne góor yëpp a yam.
Aduna worima halkare fuɗɗi.
Ci Abdou, man nan laay def?
Li la dal métti na trop, waaye lépp lu Yàlla wàcc lu ne dina am solution. Lii dinañ ko waxtaane.
Kareli koy ɓeydima miskineɓe ngoni.
Dinañ ko waxtaane, ñu ngi koy waxtaane tey duñ fi jóge te utal lu ñu saafara soxna si ngir mën ko koo dégtal. Wax ni it yéen ñi nga xam ne ngeen solution, mën ngeen woote ci numéro yooyu affiché. Adja Ndak, ay ca.
Waaw, xam nga man mantu dama ci xaw a am sax jaaxle. Ndax nit ku nekk am nga ndey, am baay, am nijaay, am bàjjan. Yow ku góor même chose, war nga am jigéen, am ay mbokk. Loolu su amee ci ñaari way dencante, te xanaa ñoom mayewuñ seen bopp, am na ñu leen maye, war na mën a am ay nit yu bonne volonté, moo xam sa yaay la wala sa bàjjan wala sa tante, ku war a jóg seet wala ñu dox. Sama benn càmmiñ, maa ngi koy nuyu au passage, ñu koy wax El Hadj Lamine Ngom, daf ma ni woon daal sama papa nee na bul xuloog sa xarit ndax kenn jubooleetul.
Wallaay wax na dëgg.
Kenn jubooleetul parce que man dafa mel ni loolu laay gis ñu koy dund. Ndax lu mel nii ci dëkk te di nga def 9 weer ëmb ko doom dog ko mu dogu juddu, loolu yëpp nit ñi toog seetaan, amul kenn ku jóg dox ci benn tànk pour xam ki dem naka la mujje ak yow mi fi toog lan nga fi nekkee, te loolu lu am solo la. Waaw, parce que bu ñuy wax famille mooy ñu bokk, mooy ñi composé famille bi, mooy ay yaay, ay bàjjen. Soo gisee nag lu bari di yàqu, la amoon dafa won ni
ci société tay bi.
Maam dafay wax ne boo dee def koo jot jël, loo ci jur jëlal. Parce que nit war nga am fuñ la ab date buñ lay fekk. War nga ami bokk, war nga am kuñ la xameel. Ñuy waxtaan. Bu ëllëgee boo nekkee ci famille soo xuloo sa njëkk jigéen ñi la yow kat toogal, lii du dara, góor yàgg na ko def, léegi mu jeex, nga daal di wàcc te jigéen gaaw na wàcc.
Wala nañ la dabu ji te kenn du la yebal.
Waaw, dabu ji la wala ñu jëli la wala fay
kenn ku baax rek ci famille daal ni xaaral ma dem seet sama jabar ji.
Waaw.
Te kenn du la yebal.
Te loolu parce que
jëli rek.
Jëli rek.
Jëli rek.
Loolu dund fa mu Ak fay li ñooy ànd.
Sëy nag ak fay li ñooy ànd. Xam nga boo fayee te kenn jëlewulaat, bu yàggee ñëg da cay am.
Ñëg da cay am, waaye loolu nit bu jógee dem war nañu topp ay tànkam ba xam jóg bi mu jóg jógu lan la.
Su dee bëgg ngeen sëy ba wéy.
Waaw, parce que léegi Léegi da nga naan kilifa amatul.
ci kaw ñu bëgg sëy ba wéy.
Bareetul bokk am na mais bareetul. Parce que am na ñoo xam ne ba nëgë ni ñu ngi leen tënk ci cartu kilifteef ak ndigal.
Bari na ci.
Loolu nag amatul. Parce que jigéen bu jóg dem kenn xamul foo jëm, kenn xamul foo nekkal, ëmb fa 9 weer ba jur fa doom, doom ji war a màgg ba mat a sëy te gisoo baayam, gisoo
bàjjanam. Est-ce que yéen amu leen si benn responsabilité?
Ñun soxna yi.
Ñoom yaay yi.
Yaay yi waaw, am nañ ko ci.
Xam nga ban responsabilité ngeen am? Mooy xale yi léegi seeni xarit la ñuy yebal fan yëpp ñoo ngi koy wax.
Ñu ngi koy wax.
Wala ñu xool ku ñuy yebal. Responsabilité bi ngeen ci am moom mooy léegi ku jigéen ki ak ku góor ki bu ñu waxtaanee ba pare presque.
Sëy ba takku na.
Takku na parce que moo.
Gëstu amatul. Adja Gëstu amatul.
ñaata laa lay may? Ñaata laa lay may? Mu ne ko nangam. Xam nga lu waral lool? Deng dengal gi ngeen deng dengal yéen may gu njëkk ji. Tax na kenn jaaratul ci yéen. Maanaam seeral may gu njëkk ji. Protocole bi nekk ci may ci wàllu wareef gi tax na léegi xale yi dematuñu ci mag ñi, mais ñooy gérer seen bopp parce que xale bi bëgg naa sëy te yéen bu leen xaaree yéen yaay yi du sëy ndax njëg gi ngeen ko bëgg a jaay. Farwa amu ko te xam na njëg poosu farwa lu ñuy def moom.
Mais xam nga lu tax loolu mu am ba léegi? Parce que fanu daan yare la amoon amatul. Parce que yar bi amoon bu njëkk Ñu lay wax fii ngay xool, fii ngay teg sa tànk, di la suivre, parce que xaleel jigéen daawul jóg peggu ndeyam. Ñu koy xool di ko jàngal nii la ñuy doxe, nii ngay waxee, waddul sa sër, takkal nii, doxee nii, jëfee nii. Loolu amatul. Éducation boobu amatul léegi. Mbaa boo ko dee gis par benn benn lay doon. Léegi li ñu faussé au départ mooy sëy, doom daf ci nekk bénéfice, mais du charte. Xam nga charte bi ñu teg ci sëy mooy nga dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko wot, di ko dundal, di ko dëkkoo, di ko dëkkal.
May gu njëkk sax may gu dëkk moo ko gën.
Léegi nag loolu bu fekkente ni jóge na ci sëy bi, loolu mooy charte bi. Doom nag boo ko ci amee bénéfice la. May nuyu sama nijaay El Hadj Mansour au passage, dafay wax ni jigéen soo koy takk doo ci waxaale mën togg, waaye boo ko ci fekkee daa ko ci bàyyi. Mi ngi mel ni doom bénéfice la, du charte bu ñuy teg ci ñaari way dencante yi. Nañu sëy ngir ay doom, parce que ku sëy ngir doom rek violé nga règle sëy. Parce que sëy jaamu Yàlla la d'abord. Léegi nag loolu amatul Fall, parce que léegi koo dajeel ku la neex nga sëy ak moom, amatul xam ndeyam, xamatul xam baayam, xamatul fu mu jóge, xamatul cosaanam. Te loolu dindi nañ ko fi, waaye bis bu ne ñu dajee conséquence bu tax ñu xam ni lii ñu fi jëlee lii la ñu jural. Jigéen talatu la toog, xamul lu xew këram, toppatootul sax jëkkër ji muy sëyal, waxuma la ak doom ji mu jur. Ba xam sa doom ku muy àndal, lu muy def ak lu mu dul def. Te loolu dafa jeex ci àdduna bi, loolu la ñu war a dellu si. Gis nga Sen TV li muy def, société bi yëpp a ko amal njukkal. Parce que lii la ñu soxla pour dellu si nit ñi, rappeler leen à l'ordre, ñu xam ne ay nit la ñu. Yow jigéen nga, da nga war a toog ñu yar la, nga am charte booy tegu, bañ ko teggi ba bu ëllëgee bu la ndogal dalee am ku mën a ñëw réagir, toppatoo la ko wala mu lijjantil la ko.
Pa Ousmane.
Am na solo bu la ndogal dalee. Te bu la ndogal dalee nag yoonum Pa Serigne Mbaye du ci bokk. Ndax mooy waajuram dong. Pa Serigne Mbaye moo am doom ju tudd ndogal ca gin ginnaaw. Lépp nag mooy télévision dafay wuutu maam tamatul maam. Waaw, moom télévision mii dafa wuutu maam tamatul maam. Waaw. Am na yoo xam ne nag am na ay émission yu am ca biir yoo xam mën naa yar xale yi, mais am yoo xam bu ko xale yi seetaanee du leen yar. Moo tax fu ñu toll sax télé biir réew mi ñu ko seetaan, bitim réew la ñuy seetaan, ñuy dundal beneen culture boo xam ne xamuñ ko. Maam da daan ñëw feronkulaayu xar yu wër ko muy waxtaan ak ñoom ci léeb ak ci proverbe ak ci yëpp, teg leen ci yoon. Léegi nañu bàyyi fa maam daal daw làqatu ci taal télé ba, moo tax lu nekk na ñu ko cay dégg. Sànq njaga da kaa wax woo soom di waxtaan ak moom, bu ëllëgee mu xam ne fii la war a jaar. Xam dëggoo way wanaan yaay tiim ma, yaay tiim ma, su ma neree daw dee ñoo bokk jom ca njamal tuño. Loolu moo fi amoon, parce que jom gi ci nekk sa yaay, macha Allah. Te donn moom donn manqué woom nit rek ko sañ donn manqué nit waxta donn dara manqué ko. Jaanu 2000, jaanu 1918 moo jaani ñooyam bu mu ci matt daf lay lugg. Wala yooyu noonu bu ñu waddee dañuy tong, waaye nit ñi léegi dañuy doon ba pare ma manqué. Maay doomu diw ak diw jarta wax da ngay mel ni diw, macha Allah, ko sëñ Abdoul Ahad doon waxee. Gis nga de, kon manqué yi da cee bëri lool lool lool. Ñi naan nañ ne nañ tas sëy bi, sëy bi tas na de.
Tas na moom.
Sëy moom tas na moom.
D'office.
Waaw, sëy moom tas na.
Li tubaab naan d'office, jeex na d'office.
Annoncé kay mooy problème bi léegi nag. Day mel ni nga Waaw, mooy problème bi
Ne leen yéen nekkatu leen jëkkër ak jabar. Wax dëgg Yàlla. Ah, tas na moom, tas na. Ndax ñaar ñi bokk benn baay moom mënuñoo sëy.
Sëy ba tas na de.
Jeex na moom.
Mais nag temps mort da caa am.
Ah.
Temps mort da cee am te ci la ñu nekk. Sëy boobu tas na, mais xale yee ngi ci temps mort.
Waaw, fi ñu toll
Te temps mort bi doom mën na cee judd bu ñu leen teelu te bu ñu leen teelu te wax li xew. Te bu si doom juddoo, beneen histoire da cay amaat. Waaw.
Non, doom juddu na ci kay.
Waaw.
Beneen doom kay la ñuy wax.
Kay, waaye doom kay juddu na ci.
Waaye bii kay doom juddu na.
Affaire bi feeñ. Léegi nag ni ñu ko waxee problème moom fi ñu toll nii, li ñu naan fi ñu toll ku ne dee na fi. Xam nga dee ba dee bu nekk am na, mais bu amee fu ñu jaar ñu nett ñu tàgge day am. Mais avant ñuy tàgge nag ni ñuy waxee nit ñi lu xew. Day metti nag. Yenn saa nit di sëy ci kër, fajar jot, ku ne ñëpp yeewandoo, ku ne di déyante, waxuñ la dara, préparé sa jëkkër a faatu, dañ la kaa rus a wax, dañ la kaa ragal a wax, dañu wax xale yi li xew, sëy moom tas na moom. Te xanaa xamoo ni sax beneen affaire judduwaat nañ ci, mën nañoo wax ni waajuru góor wi kii yaa ko jur mu lànk, am na ci droit ku góor gi. Mën na ko sa ñaari doomay sëy mu lànk na ne sama benn doomay sëy. Boobaa da ci am droit bu mat sëkk. Kon moo ko wax ne moo jur kee. Bu lànkee nag man damaa mës a sama papier de mariage, xaw ma samay kayitu mairie, dama cee mës a déclaré kii. Doom ji dem ba mat a sëy ñu soog na maa ko jur. Bu ko neex day lànk waaye da koy teg ci lu leer.
Wax dëgg.
Affaire bi lu dafa lëndëm ah.
Wax dëgg.
Garaaw na.
Dafa lëndëm ci biir.
Mais xoolal rek.
Problème mooy tas na ba pare moom. Mais nañ leen ko annoncé bu baax, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne ay mag ak rakk lañ, loolu moo fi sës. Xale bu jigéen bi xam na nattu la, ku jigéen kii ku yaay ja xam ne nag na muñ, ndax lépp lépp coow la ca moom lay jógee. Nit buy xuloo di xuus, booy layoo da ngay tefesu. Nit, parce que nit buy xuloo da ngay war def ndànk, te ñu xam ne te ñun ñëpp nañ xam ne néegu sëy moom toujours muñ da ciy am.
Wax dëgg Yàlla, waaye tamit bul may dof sa doom, ndax ëllëg réccu da ciy am. Ku góor gi def na erreur, waaye ku jigéen ki moo gën a def erreur ñëpp, ndax toujours ëllëg mi ngi daanu ci moom. Xale yu jigéen ñi sax wala xale yu góor yi, bu ñu saaga ni ku ñuy saaga yaay, ndax xam nañ ne yaay ëllëg responsabilité ci moom la nekk. Yaay dafa diis. Moo tax suñu papa Ndiaye loo doon wax naan papa yi ay extrait lañ, kayitu juddu, kii, papa yi ay bulletin de naissance lañ, 40 la ñuy wër, waaye yaay mooy passeport, ko amul doo tukki. Kon yaay dafa am responsabilité bu rëy ci biir sëy. Moo ëllëg bu xuloo amee rek nay def ndànk, ndax ëllëg lépp dalay daanawaat ci moom, ndax papa moom macha Allah day bëri ñu muy jur, waaye tey yaay nag wax dëgg Yàlla responsabilité bëri ci moom. Moo tax toujours bu defee ndànk rek ëllëg li war a dal ci doomam macha Allah du ci ruus te du ci jaaxle, ndax ëllëg lépp day dalaat ci kaw waajuru jigéen yi.
Mu ngo dernier tour de table, ndaxte 5 simili rek moom moo ñu desee ci tënk ci li nga xam ne it waxtaane nañ ko fii. Adja Ndaak moom sa xalaat mooy ñu wax dëgg ji.
Ah, wax rek.
Sëy moom jaratul wax, sëy amatu fi, ñu wax dëgg ji.
Woo yaay yeeg papa yi. Ñi ko séq ñëpp ñu toog. Wax leen li xew ak illa bi tax loolu am. Loolu moom mënu la ñàkk àla kulli haal.
Day am.
Parce que tam il faut que ñu toj ko. Wax ko li ñu naan on peut pas faire des œufs sans, on peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Il faut que ñu wax leen dëgg gi, toog. Ñu waxtaan, ñu wax leen li xew ak li waral loolu. Li Pa Ousmane wax tam jar na bàyyi xel, ndax waa ji dina ko nangu.
Pa Ousmane, da wax dëgg ji, yow loolu nga ànd yow.
Loolu rek moo fi nekk, dañuy wax dëgg ji, ndax mbir moom nii la mën a demee, nii la amee woon, nii la amee. Nañu wax dëgg ji li xew. Xam na ku jigéen ki na muñ, ay doom ñaari kii mag rek ñooy sëy, waaye tamit kii sëy ak magam tamit ñoo bokk benn baay, nga xam ne nattu la, ndax moom dara defu ci lenn. Nañ muñ te xam ne macha Allah noonu la demee, ñu wax ko daal moo gën, ndax ëllëg ñuy juraat ay yeneen doom ak doom daal, wax dëgg Yàlla am na lu ko gën daal.
Njaga.
Mantulaay, nañ leen wax li fi ne. Nañ leen ko wax tey ñu am ñan ñoo ko war a wax tamit, ñu tànn ko. Du n'importe qui ñoo war a dem rek wax leen ko. Ñi di wutaale solution ci ñu bëree bëri. Gis nga sëy souvent bu am bu tasee, doom yaa cee gën a gaañu. Ci ñi amul xel mooy doom yi la ñuy xëccoo, wala ñu jël lu ñu bëgg a teg ndey ja teg ko see doom ja. Parfois sax da ngay dem ba nga xam ni boo xàmmee nga ànd ak sa yaay, boo moytul sa baay dog na la àdduna, dog la àllaaxira. Boo xàmmee dem ci sa baay, boo moytul sa famille ndey, sa ndey du la ba, waaye boo moytul sa famille ndey bala dog la àdduna ak àllaaxira. Nañu bàyyi doom yi ñuy nëbb, nañu bàyyi doom yi nga xam ni moom la ñuy venger wu, nañu bàyyi doom yi ñuy xeexee ci loo xam ni sëy dafa tas. Nañ leen wax dëgg ji te ay kilifa wax leen ko.
Mu ngoog ak plateau bi yëpp, man tamit wax dëgg Yàlla fekk si naa leen ci loolu, ndax itam nee nañ bu dox tuuroo an bàq des, li fi sës daal mooy wax dëgg ji, daal di woo soxna si, mu woo ay kilifa ni ko Njaga waxee, ñu daal di dem seeti famille xale bu góor bi, ñu xool naka la ñuy daal di tegee it famille xale bu jigéen bi, ñu wax li nga xam ne dëgg-dëgg mooy réalité bi, wax leen ni lii moo waral sëy bi jeex na, doom ji ngeen séqit, yéen ñaar yéen a bokk papa te yéen a ko séq, ñu xool naka lañ leen di waaree ba leneen du ci am. Gis naa ni majorité internaute yëpp tamit loolu la ñu wax, mooy nañ leen wax dëgg ji. Te it nag ñun jot ci appel téléphonique tey it, niki noonu it ci semaine bi, loolee la ñu daal di biral, mooy dëgg lu mu metti metti rek nañu ko wax. Te fii daal li fi am lenn la, mooy soxna si na dem wax doomam dëgg ji, xamal ko ni doomu baayam lay sëyal. Kon nag daal di wax ne it kon nag dañuy bàyyee Pa Ousmane li des ci sujet bi, ndax xam naa ni dina def kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne waxtaane nañ ko, mu jëm ko eggee ki nga xam ni it moom moo di soxna si ci sunu njàppandil, ci sunu supervision, ngir na ko kon ñu wax ko ni gannaaw bi ñu ko waxtaanee, ginnaaw bi ñu ci xalaatee te taan xalaatu sénégalais it, liñ ci tënk mooy lii, na woo kilifa yu mat kilifa.
Am na mag ñu baax ci dëkk bi, bu ñu leen tànn, bu ñu tànnaloo, ñu tànn mag ñu baax ñu mën a sax.
Moom foofu laa jëm si woon Ñu référé leen.
Voilà, merci beaucoup. Yoo xam ni xam nañ leen. Yoo xam ni mën nañ koo dox. Wallaahi.
Mën nañ leen référé, wax na dëgg, ci laa doon jëm si.
Doom ji xam ne bete bete pire la nag. Waaw, doom ji moom bete bete la moom.
Waaw, pire waaw, ñoo bokk sant bi.
Bete bete pire la moom.
Bete bete pire la.
Waaw, bu papaam juree doom mu jaamu, bu yaayam juree doom mu jaamu.
Waa, na ko jëlee nu positif rek. Mu jëlee ko nu positif.
Waxtaan ak moom rek.
Aha, dëgg la. Kon fi Njaga daanele rek fa laay yëkkatee, ñu woo ay kilifa yu am solo, mën nañ leen référé, bu dee Pa Ousmane tamit sàkku na ko ci ñun, ñu xool naka lañ leen di boole nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñu mën a wax wax joo xam ne bu ko jaree sax psychologue, ah, bu ko jaree sax psychologue boo xam ne dina dem ci wàllu ko médecine moderne.
Nañ leen ko préparé, nan lañ leen koy waxee, ñan ñoo ko nar a wax, mais buñ ko waxee ba pare, ñan ñoo war a topp ba effet du effet. Parce que ndey ji sànq maa ngi koy seetaan, mu ni est-ce que du ma ñàkk sama doom? Mais mu ni doom neexee, su ma ko waxee, est-ce que du ma ñàkk sama Pourtant ni yaay neexee, te bu ko fanaanoo yendoo ko, boo moytul doom ji na ñàkk yaayam ci xol bu jeex.
Te benn doom boobu la am.
Yow mii yaa wax dëgg. Niñ ko war a waxee, ak heure buñ ko war a waxee, ak ñu ko war a wax, ak fuñ ko war a waxee.
Waaw, ba pare ñu topp ko.
Bu àttekat ba dafa toog, bu jëkkër ak jabar xuloo, daal di ñëw, jëkkër ji wax ba pare, mu ne ko wax nga dëgg de. Soxna si wax ba pare, mu ko wax nga dëgg de. Doom ñu ne ko bàyyi ñaari dëgg fu mu mën a am, ko yow mi yaa wax dëgg.
Nga de kon fi mu toll nii, fu ñu jaar xool li ñu doon koy waxee, ndax wax dëgg Yàlla fu fetal war a tege, boo fa tegee yat yi yaa juum. Am na ko am ndox mu tàng ko arrangé, am na ko ndox mu sedd arrangé. Ni ñu koy waxee, fi ñu koy waxee, ñu ngi ko war a waxee noonu. Bu amee daal jàmm, lépp ci jàmm lay amant.
Jaajëf Pa Ousmane, dinañ ko dox, dinañ ko dox, dinañ ci wax ba def kéemtalaay kàttan. Te du wax ne luñ ci waxtaane fii dañuy def suivi bu soobee suñu borom. Fii ak quelques semaines daañu ñëwaat wax leen mbir ba nu mu mujjee, ak itam ndaw seek yaay ji, ak itam doomu baay bi, naka la waxtaan wi mujjee, ak itam ban solution lañ ci am. Lépp nag ci supervision bu Pape Ousmane. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xam nit kon moom moo ñu boole woon ak ndaw si. Kon fii la ñu yem ak yéen tey ci seen émission waxtaane ko. Di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd bi ngeen di ànd ak la première chaîne de télé urbaine du Sénégal, la Sen TV, rawatina seen émission waxtaane ko. Waxtaane rek ko nag dina innover, dinañu jox ñi nga xam nit moom moo di part bu mag yéen ñi téléspectateurs yi. Gannaaw bi ñu ko defalee internautes yi, xam ngeen ni it boobaak léegi ñi ngi ko doon def, te altine incha Allah daanu ko daan ci ñëwaat. Lépp luy laaj di question, ñu posté leen ko en direct ci télé bi, ñu nit ñi mën a gis question yi, di ci mën a tontu ngir mën a séq yéen waxtaan yi ñi nga xam ni la nekk ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook, di seetaan ko émission bi ci Sen TV l'officiel, ñuy mën a jokkoo ak yéen, di mën a waxtaan ak yéen en direct à travers émission bi. Waaye duñ ca yam, ñi nga xam ni ñoom ñoo di téléspectateurs yi, ñi nga xam ne dañoo am métitu xol, am góomu xol, bëgg ko ñëw waxtaan séq ko ak ñun ngir ñu débattre ko fii ci waxtaane ko, daañu leen tegal benn numéro boo xam ni ci lañ mën di wootee ngir di wax seenu xalaat, ñu ñëw andi leen fii ci télévision bi, mën leen enregistrer. Numéro bi d'ores et déjà mën naa leen ko jox: 78 la, 111 68 68, 78 111 68 68. Boo leen ci wootee rek, incha Allah, fii ak altine daañu joxante yéen rendez-vous ngir ñëw ci télé bi ngir wax ak ñun li nga xam ne mooy seen sujet, ñu xool nu ñu ko wax.